Recevoir sama benn rakk Mouhamed Mbaye, animateur la FM Sénégal, waaye dafay def social, day organiser journée don hôpital Albert Royer le 15 octobre 2017. C'est vrai que xale yi ñu ngi dox ci jàppal ma jàpp gi, di jéem di dajale ay mbir pour dem di ko yóbbu ci ay nit yoo xamante ni soxla nañu ko, et c'est bien. Loolu moo tax ñu woolu ko pour mu waxtaanee événement boobule nga xamante ni dimanche bi la koy amal le 15 octobre. Mouhamed Mbaye, ñu ngi lay nuyu, animateur nga FM Sénégal. Alors yaa ngi ci bis bi nga xamante ni yaa ngi koy préparé, muy journée de don hôpital Albert Royer. Lu tax nga bëgg a ànd ak ay nit ñu dajale pour dem jàppale ko xale yi nekk Albert Royer?
Pape Cheikh, xanaa nga baal ma rek ma daal di nuyoo, nuyoo ñi ma fekk, nuyoo sénégalais yi, di am mbégte ci question bi. Yaakaar naa ni bu ñu defee journée bi pour dimbali xale yi la, taxawu leen, parce que souvent conditions yi métti la ñuy dund ci hôpital yi. Donc loolu moom moo tax ñu jël journée bu 15 bi, fas yéene ñëw bégalante xale yi, parce que souvent dañuy seetaan ay stars yoo xam ne ñu si télé yi wala di leen dégg ci ay rajo, donc duñu leen gis. Donc au moins ñu dem saafonte ak ñoom, jënd leen ay cadeaux et puis togg ay ñam aussi pour accompagner malade yi, parce que souvent voilà, donc duñu am lu ñu lekk souvent.
Ah, da ngeen di togg jox leen, yóbbul leen ay cadeau ak yooyu, c'est bien ça.
Donc yaakaar naa ne aussi xëy na ren moom mooy bu siiw bi, mais yàgg nañ ko def, di ci ànd ak yow, parce que ren lañ soog a jël initiative sax defal ko suñu bopp, tuddee la ko aussi, parce que lu tax mooy nee nañ souvent bu tey lu mu def moom la sañ bi di xeeñ. Et puis ku la jàngal baax aussi, c'est normal nga delloo ko njukkal bi. Donc ma ci ànd ak aussi ñi nga xam ne ñooy Linguère yi, comme d'habitude, di ci ànd ak man aussi sama fans club, di ci ànd ak ñeneen ñi nga xam ne aussi ñu ngi ciy jàpp franchement, di ñëw di ci
Bi ngeen di fans club Alfia sew. Waa TFM ñoo gën a sew ci animateur ne di ci ànd ak sama fans club.
donc.
Alfi dafa tiit ba xool ko. Oui, fans club ba mu Alfi, yéen a sew.
Waa
Man gis nga su ma liggéeyul woon fii, bu ngeen ma invité du ma ñëw.
Waaw, bàyyi ni nga mel.
Barki borom Tuba, bu fekkoon liggéeyu ma fii ngeen invité ma nii du ma ñëw.
Ne sax xamoon naa ne dina ma sosal ba l'émission bi di jeex, dafa fayu de.
Itam ku fi ñëw bu ngeen ko jëwul di ngeen ko xool.
Yow bu ko jàppee dara fayu la nekkee nii, ndax dama ko tendance si suba.
Non mais bàyyi, non mais graaw nañ ma jëw, parce que man tàmm naa ko. Yow xam nga ni ku màggee sa wet yooyu moom du ko xaw a frégué tuuti, voilà.
Xale dañ lay jëw.
Donc loolu la.
Barki démb dañu invité leen kii, waa ji di làkk français je ñuy xool, ñuy xoolante, ma fas sama kanam.
Dafa fayu, dafa fayu, dama ko.
Man xale yi duñ ma jëwloo, ñame ngeen jëwloo mag kenn laaju la dara.
Da ngaa bëgg a dellu ci démb. Ay waay jile bii gàcce, maa ngi ñàkk sax.
Nii ngeen di def, ku fi ñëw ñu jëw la, ñu ñëw mën a jëw. Ah, donc nga ànd ci ak sa fans club, c'est bien.
Waaw, voilà, donc di ci ànd ak sama
Ànd ci tamit ak lingeer yeeg yooyu pour dem yóbbu don yu hôpital Albert Royer.
voilà, pour dem yóbbu don yi. Donc fas yéene bëggal xale yi, donc togg aussi ay ñam pour ñi nga
Dañoo sew, waa ji naan place ñu may xool ma ni benn xale duma bàkkaar loo man. Fulla gi ma am fan yi dafa ëpp sax.
donc pour ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo fa nekk muy accompagnant malade yi, parce que dañu seetlu ni que ñoom souvent duñu lekk quoi, parce que hôpital bi ku ne xam na ni malade bi moom lay jël en charge, donc du accompagnant malade bi.
Waaw, day metti souvent.
Donc loolu moo tax aussi ñu des de def ay togg, fas yéene leen yóbbul añ, yóbbu leen aussi li nga xam mooy ay cadeau, jàpp ci aussi ci li nga xam ne mooy social bi, parce que je pense que xam nga Sénégal aussi loolu la laaj.
C'est bien ça. C'est la place ici. Naqari
Ku ci nekk jàpp fenn, bu ko defee réew mi mën a avancer bu baax. Donc loolu la ñuy waajal.
Donc ku am cadeau, ku am dara mën na la ko jàppale.
Ku am cadeau, ku am dara. Et puis di remercier personnellement ñi nga xam ñoo siy jàpp, parce que man maa ngi doog a xam ne Sénégal lu baax rek la ñu bëgg.
Ah
Ku nekk dalay woo di la kii pour rek jàpp ci ñëw rek. Alpha, lan la nga may weddi?
déedéet, ma ni Sénégal, da nga ni Sénégal dañu, ma ni Sénégal ci lu baax rek la ñuy dox.
Ah d'accord, ok. Donc réew mi
Régie baa ngi daanu.
Parce que dafa mel ni
ci
Naa la wax, gis nga boo ñibbi,
ah kaay nag
Garas nag.
yow
gis nga boo ñibbee TFM moom prix Nobel de jëw moom nañ leen ko jox rek.
man na ko jekk dañ ma ber, xam nga fii ma taxaw waxuma kenn.
donc
Invité bi fi ñëwoon ñu poudre ko ba pare mu jaar ci baie vitrée bi. Kooku bu fekkoon bu fekkee woon jëw yi ñu ko jëw ci jëw yi, mais TFM ñoo neex ah.
Day dee
donc bàyyi.
Ay nit
Eh waay Pape, te ngay bàyyi sunu invité bi mu yegg.
ci baie vitrée bi la jaar.
ci biir vitrine.
Keroog maa waroon def permanence mais dama ko annulé, dama ñibbi, dama ñibbi
Mbëkk bee bi.
Mais ku ne TFM ba ko ne baie vitrée tamit.
gaañu.
Donc non, mooy loolu.
Baal ñu àggali.
Donc di gërëm personnellement ñi ci jàpp, parce que ku nekk jàpp na ci, yow laa ciy jiital, parce que yaakaar naa ni nit boo ñëwee yàgg ànd ak moom ci journée, donc moom bu demee ba am initiative bi, donc
Yow sama rakk nga, sama rakk nga lu yàgg.
Te dafa bëri sponsor de moom.
jël journée bi di ko def, donc da ngay jël ki nga xam ne moom moo la ko jàngal, parce que dañ naan souvent Nit mënul jëf-jëf bu baax tant que gisul ko ko jëf. Ah, donc loolu la ñu gisoon, moo tax tey bi ñu nekkee aussi animateur FM Sénégal, donc ñëw nañ contribuer ci topp yoon bi. Ah, di gërëm ki nga xam ne aussi sama yaay la, Ajaratu Mati Mbaye, jigéenu Amadou Ba, nga xam ne moom macha Allah, moom sama xarit la, sama confidente la, sama lépp la.
Ban heure?
Ma koy à partir de midi.
Le matin, ku nekk loo am rek mën nga ko yóbbu. Comme ça nga jàppale ko xale Albert Royer yi. Des fois da ngay gis ñi accompagner maladie sax du ñu am soit lu ñu jëndee garab, du ñu am lu ñu lekk. Donc c'est bien initiative bi nga xamante ni def nga ko.
Mi ngi noonu.
Ñu ngi la ci félicité. Y a un numéro de téléphone peut-être?
Waaw, am na benn numéro de téléphone, ah, 77 874 73 66. Donc képp ku bëgg a jot Mouhamed Mbaye, 77 874 73 66. Bu ko defee rek nga indi loo ci mën a indi, nga ñëw. Façon yaatal nañu ñëpp et je pense que c'est un bonheur pour tous. Ah, donc ñëpp dañ ci war a jàpp pour bëggal xale yi. Donc encore une fois, di la remercier bu baax, parce que lu tax mooy man xam naa lu tax.
Yow sama rakk nga.
Ñi nga xam ne yàgguñ mu fi gis wala yàgg nañ ma gis, dinañ comprendre lu tax ma wax loolu, parce que nit ki bu la yàggee jàppale, yàgg la taxawu, amul dara looy def te du ci nekk.
Sama rakk nga.
Franchement, donc ñu ngi lay gërëm bu baax, Pape Cheikh Diallo sama mag, et puis gërëm ñëpp, sénégalais yëpp, ñëpp, képp koo xam ne jàpp nga si, di ma woo, di ma taxawu et tout. Donc maa ngi remercier ñëpp, franchement, di jox rendez-vous ñëpp dimanche 15 octobre, incha Allah, à partir de midi.
À partir de midi.
De midi, incha Allah. Dañu bëgg a teel a yóbbu añ yi, teel a kii. Donc bu ñu paree aussi ñëwaat ci kër gi añ, parce que aussi loolu mooy, je pense que loolu mooy teranga. Donc ñëpp bég, loolu lañ ci jublu, incha Allah, dimanche 15 octobre.
En tout cas c'est bien, ñu ngi la ci encouragé. Ñun dinañ ñëw añ si ak xale yi foofu Albert Royer, ñi feebar et tout ça. Donc bonne chance et yàlla baax na. Donc lu baax dafa am solo. Nga nul ñu Bekkaay Mbay, sama xarit bi.
Ma faale.
Ak doom ji Modou Mbay. Xale animateurs yi ñoo féroce. Nuyu ma leen ñoom ñëpp, ndeysaan. Mais samay rakk la ñu, en fait samay rakk la ñu. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di encourager. Merci beaucoup, Mamadou Mohamed Mbaye bu FM Sénégal. Donc rendez-vous le 9, astafurlah, le 15 bi ca Albert Royer. Bu ko defee ñu ñëw yendu ak yow.